Bu baax Georges, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak tiis: ñetti nappkat doomi Mbuur yu ñàkk seen bakkan ci waaxi Sénégal ñu rëccee ci jéey ji, xamle ni ngelaw lu mitti lu indi jafe-jafe biir géej ca waral paatu gi ñeel seen naatango yooye. Guddik talaata la jàpp àllarba démb ji. Wàllu xibaar bokk na ci toogaanu ñaxtu bu waa Ànd Gësëm fas yéene amal tey ci mbooleem gox yi Sénégal. Ci alxamis ji, camarade di Mballo Dia Thiam ne dañuy daal di tàllal ñaare troisième plan d'action bi, di ñaaw lu nguur gi pataaral gi mu boole ñu ne ci seeni tawat ki jàmbat. Foundiougne moom, ndaw yi ñoo taxaw xeex ak mbëkk mi di immigration clandestine. Association lanu ci taxawal ngir xeex gi jamono yu ndaw yeneen yu Koungheul taxawal ab mouvement tudde ko Taxawu Ndaw Ñi. Ñoom dañoo gis ne gannaaw dañ leen sàggane ci wàllum xëy, daanu jëlal seen bopp mbir yi, taxawali association jublu ci mbay mi, ndax loolee leen gis rek new yoon ngir mun a tekki. Ci technique bi, Abdou Thiam. Ñu tàmbalee xibaar yi ku tiis: ñetti nappkati Mbuur yu faatu ci waaxi Joal guddik talaata jàpp àllarba démb ji la ngelaw lu mitti lu indi jafe-jafe biir géej jural jëy ji. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Gaal gi Mbaaw la jóge woon ci semaine bi ñu génn. 3 fan la waroon a def ci géej gi, waaye gaal googu sax jaaroon na Joal laata muy delluwaat ci géej gi. Bi mu delloo nag ci la daldi suux, ñetti nit dal ci ñàkk seeni bakkan. Ci ñett ñooñu, ñaar ñi Mbaaw lañu dëkk, kenn ki Mbuur la dëkkee. Gaal googu nag lu ëpp 10 nit ñoo ci nekkoon, waaye bi mbir mi xewee, nappkat yu dëkkee Jifeer ak Joal ñoo leen daal di wàllu. Lu ëpp sax ci matériel bi nga xam ni gaal bi amoon na ko yàqu na. Accident boobu, ñi nekkoon ci gaal gi te ñu sauvé leen ñuy xamle ni ab ngelaw gu metti moo leen bett ci diggu géej. Li ni mel moo indi accident bi. Njaboot gi tamit, biñ ko yégee ci mercredi bi, dem nañu Jifeer ak Joal ngir jéem a xool nu mbir mi demee, waaye tamit mën a jot seeni néew bu fekkente ne mu ngi foofu. Waaye mujjantal ga mujj ñoo jot seeni néew, ndax ñetti nit ñi nga xam ne ñàkk nañu seeni bakkan ba fu mu ne nii kenn gisagu leen. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Leneen ci xibaar ak LFM, taxawaayu waa Alliance And Gueusseum, syndicat la yëngu ci kër docteur. Troisième plan d'action la ñuy taxawal. Ñu fàttali ni 26 mars ak léegi la ñu nekkoon ci grève. Tey nag dañuy amal toogaanu ci mbooleem gox yi Sénégal. Ñoom waa And Gueusseum, li ko waral di ñu ne nguur gi boobaak léegi daa yeyul yàbbi ci seeni revendication di tawat yi nga xamante ni yeggee nanu ko. Waa And Gueusseum fare fële ci Tiwaawan it, SUTSAS naka noonu bu Mballo Dia Thiam xam le it daanu kenn du leen jiitu kon ci taxawaay gi jëm kon ci boobeeb sit-in. Dañu ci ànd ak soxna si nga xamante ni mooy secrétaire général départemental Tiwaawan SUTSAS, soxna Fatoumata Coulibaly ak Mame Astou Kane.
Man mi yor département bi, entre ñaari syndicat yi ñuy wax SUTSAS ak SDT 3S, dañoo lëkkaloo doon benn say, ñuy bokk di défendre seen activité de revendication yépp ci suñu district de Tivaouane, ndax ñoo bokk benn jàngoro, ñoo bokk benn métit. Donc ay nit nag bu ñu àndee di xeexandoo, njort naa ni lu ñuy yootu dinañu yomb lool. Ñoo ngi nii léegi la ñu pare di gisee ñu ni neen entre responsable, parce que suñu troisième plan d'action bu ñu tàmbali woon depuis le 26 mars, pratiquement ñu ngi si jeexantal bi. May ñaan nag camarades yi, bu subaa incha Allah ñëpp ñëw daje, ñu dajaloo fii ci centre de santé bi, ñu def suñu sitting bi, ñu takk seen brassard rouge yi. Ginnaaw sitting bi nag, ñu ngi xaar nag évaluation bu ñuy wax évaluation à mi parcours lay nekk le 9. Su ko defee ñu taxaw seetlu lay nekk si suñu plan d'action bu ñuy def lépp, lan lañ ci amagum comme réponse positive si wàllu nguur gi ak liñ ciy xaar ak li nga xam ne ni fu mu nekk ni yootu nañ ko ba pare, ñu ngi xaar leneen dina ñëw si ginnaaw.
Soxna Fatoumata Coulibaly bu And Gueusseum Tiwaawan ci toogaanu ñaxtu yi ñu namm tey ci mboolem gox yi Sénégal. Ndaw yi ca Foundiougne taxawal ñoom kuréel mbootaay gi li ko tax a jóg mooy xeex ak mbëkk mi, tukki mi ci anam yi dëppwul ak yoon ca département ba. Bokk na ci li nga xamante ne nag la ñu gis ne daal moo waral yenn doxal li ñuy guney daa soobu ñàkk amam xëy ak yeneen. Ndaw yi Fatick na bu nu sañoon ñu daal di ubbi lii di port bu Ndakhonga ak it domaine agricole bu Ndiombato. Aminata Goudiaby.
Jël naa gaal gi 2017 dem Mali, jógee Mali Algérie, Algérie Libye, ñu jàpp ma retour, def ma retour.
Nettali gi nag mi ngi jógee ci benn ndaw bu dëkk ci biir commune bu Foundiougne. Moom nag jaar na ci immigration clandestine 5 at ci ginnaaw, waaye jëlewu ci daanaka benn souvenir bu baax. Moom nag du moom rek moom moo jot a def immigration clandestine ci biir département bu Foundiougne. Doudou Sarr war a am lu tolloog 30 at, Fambine la cosaanoo, féetee ci île du Saloum yi. Moom itam mi ngi wax li mu jot a dund Ci mbir mu ni mel.
Métti na vraiment, dañ loo jàppoon nag refoulé ñu. C'était le 11 décembre 2018 que les îles du Saloum mooy le flambeau des immigrations clandestines. Li ñu poussé mooy manque d'emploi, parce que fii nii géej rek la gaa yi xam ci géej gi. Instant bii nii taxul mu doxee noonu.
Ci département bu Foundiougne nag, rawatina ci île yi, bëri na ay ndaw yoo xam ne jot nañoo def immigration clandestine. Li ko waral nag moom moo di ñàkkum liggéey mi. Mamadou Diop moom mooy président conseil communal de la jeunesse bu Foundiougne.
Tey soo demee dans les îles avec les produits halieutiques, état war na mën a xalaat naka la fay defee ay usines yoo xam ne dañuy transformer les produits halieutiques, mais également le financement des jeunes. On avait promis quand même un DAC au niveau de Niombato. Su fonctionné loon tey, ñaata emploi la mun a générer? Mais beneen mbir bu gën a am solo mooy aussi le port de Ndakhonga qui est là, ñu ubbi ko, au moins jeunes yi mun see gis seen bopp.
Waaye nag Association sénégalaise des volontaires et migrants irréguliers taxawal nañ ko ci Foundiougne. Li ñu bëgg rek mooy xeex immigration clandestine. Ndaw yi ci bokk nag ñi ngi jógee ci commune yu bëri yu nekkee ci biir département bi. Ndeye Fatou Faye moom mooy vice présidente bi.
Ñu ngi ñaan autorités yi ak bailleurs de fonds yi ñu jàppale ñu pour ñu mën a teg ay projet yoo xam ne ndaw yi nañ ko mën a utiliser fii bañ a dem di immigré wu.
Association bi nag naam ci Foundiougne la juddoo, waaye daañu ko yaatal ba mu dugg ci réew mi yépp. Liñ ci nam rek mooy xeex immigration gi nga xam ni li mu jur ci ay dégâts ci ndaw ñi dafa bëri. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu jàll wutali Koungheul. Ndaw ya fa fare ñoom fas yéene jëlal seen bopp, gàddul seen bopp seenu ëllëg ak lii di ñàkkum xëy mi moo waral ñu daal di taxawal ab mouvement taxaw ndaw ñi lañu ko duppee. Génn mouvement bi 100 tonni njiwum gerte baaxee ko seeni membre ngir jublu ci mbay mi. Dañoo gis ne mooy yoon wenn wi nu mën a jafandu ngir ak yokkute. Oumar Ndiaye.
Ñàkkum xëy mi ñu nemmeeku ci département bu Koungheul ak yeneen ndaw yi yëngatu ci wàllu mbay, jafe-jafe yi ñu dànkoonteel moo waral nag ndaw yi yëngu ci wàllu politique bootu ci juróom-ñeenti communes ya taxawal ab mouvement ngir fàggandiku lu tolloog 100 tonu gerte ci nawet bi ñu dëgmal, séddale leen ko. Babou Dieng moo di coordonnateur mouvement bi.
Jafe-jafe ndaw yi département bu Koungheul moo di ne dafa bëri ay ndaw yoo xam ne dañaa liggéey, dañaa jàng ba am ay diplôme, te ba fii may wax ak yow ni téyewuñ ci dara. Am na ñoo xam ne aussi jànguñu, wante dañuy soxla financement. Comme ni ñu ko waxee, am na ay projets yu ñëw fi def ay enquête ba enquêtes yi bouclé wu, te ba léegi kenn gisul leen. Te alors que boo demee ci yeneen département yi, ndaw yi yëngu ci wàllu mbay ña ngi leen di jàppale, ndaw ñi nga xam dañoo jàng ba am seeni diplôme ñu ngi leen di jàppale ñu am xëy. Ci campagne bii di ñëw, le minimum dina joxe 100 tonnes gerte yoo xam ne duñu ko leble, dañu koy maye gratuite.
Ndaw yooyu nag nee na li sabab ñu taxawal mouvement bi ngir gunge njiit réew mi président Macky Sall ci wàllu développement, rawatina ñàkkum xëy ñi ci ndaw yi.
Président Macky Sall munul ne day ñëw Koungheul di fi nekk à tout moment. Ñun ñu ko nekkal Koungheul, ñun ñoo mën di ko assurer population yi seen i jafe-jafe. En même temps, lépp lu ñuy def dañ ci am ndigalal suñu kilifa di l'honorable Mohamed Dieng. Son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, moom la ñu gëm, moom la ñuy liggéeyal.
Juróom-ñeenti communes yi boote ci département bu Koungheul, ku ne nag yeble sak ndaw ñu amal lancement mouvement boobu ngir ndaw yi gën a am taxawaay bu dëgër ci département bu Koungheul. Koungheul, Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf Oumar. Ñu wutali ca Potou, am ndaje mu fa baykat yi soble yi ñi zone des Niayes doon amal seen biir. Ndaje mi nag li ko tax a jóg mooy waxtaanee jafe-jafe yi ñu am ci wàllu njaay mi ñeel soble boobee ak lu ñeel chambre froide yi nu tumuranke ci fànn woowu. Sàkk nañ ci ndimbalu njiitu réew mi ci boppam. Baykat ya ne it leneen lu nu bëgg bokk na ci ab député des Niayes, député des Niayes, maanaam ndawul leen toogal ci Assemblée nationale. El Hadji Ndiogou Ka la ñu ci àndal ci micro Abdourahmane Abraham Paul Pouy, ngeen baal ma.
Tey fi tey bu ñu nee soble tey 30 dërëm la fiy jar. Loolu xam ngeen ne loolu doy na waar. Mooy bu leen jaay rek, bàyyi leen ko, suul leen ko comme daaw. Ndax tey engrais rek dañu ko waroon a subventionné, waaye engrais ren mu ngi jar 40 000 ba 36 000 francs. Si grain gi ñu waroon ko subventionné, grain tey pour nga am benn pot tey yaa ngi génne 40 000 wala 50 000 francs pour nga am benn pot. Pàkk bi nga xamante ne nii defaral ñu ko, waroon wut ay chambre froide defal ñu ko fii, waaye dafa jël chambre froide yëpp yóbbu ko jam ñaajo. Est-ce que yooyu dinañu jëriñ? Du ñu jëriñ. Ñun wax nañu guddi, wax nañu bëccëg, bu fekkente ne dañuy béy di suul, loolu yaakaar naa warul doxal réew. Te nag moom moo woote woon, dañu amoon yaakaar ci moom, ñëpp dem nekk ci gannaawam. Ba tax na soble bi tey gis ngeen ni mu mel fii. Am na yoo xamante ñu ngi ci tool ya, tool yëpp soble bi yëpp nem na, mënuñu ko jaay. Macky Sall nag ñu ngi koy yëgal ni bu fekkente ne ñëwul jëndi si soble bii, élection yi ñu jëm bu mu fi jéem a parrainer kenn. Baykat yëpp li jële Dakar ba Fuuta def nañu benn say, bu fekkente ne jàppalewul baykat yi dañ koy boycotté, kenn du ko fi woteel.
Mu ngo kàddu yu kon ñi yëngu ci wàllu mbayam soble bi ci zone des Niayes. El Hadj Ndiogou Ka ngeen doon déglu noonu ne ci ndaje mënu amuloon seen biir ci Potou, doon ci ñaawle jafe-jafe yi ñeel wàllum njaay mi ginnaaw mbay mi ak it wàllum denc gi waral li di ñàkkum chambre froide. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gaarab TER bi ak mbooloo mu fay dajaloowaat ci wàllu li nga xamante ne mooy dem ak dikk gi jamono yi, macha Allah, moo waral it mbiram kaaraange. Waaye kilifa yi ci wàllu woowee taxawal nañ fay takk der yu defari barrière ngir organiser dugg geek wàcc gi, donte am na ñu ko rafetluwul, am na it ñu ko rafetlu. Moustapha Diakité mu nga fa woon.
Ousmane war a dem ba Rufisque, ñëw ci gare bu centre bu Ndakaaru ngir jël TER bi, waaye mu fekk fi mbooloo mu takk loolu, ay takk der samp ay barrière, sant itam nit ñi ñu rang laata ñuy dugg ci biir.
Chef, fa ngeen gérer waa train bi.
Masque bi ci bakkan bi, Ousmane mer loolu. Ci moom, anam gu ñu amalee rang yi teguwul ci yoon.
Organisation bi doxul. Tey rang bi moom dafa sori soriwaay boo xam te ne dafa jéggi dayoo. Problème bi mooy barrière yi, li écart bi muy jël dafa bari. Léegi déjà ñoom dès maintenant dañu war a dugal nit ñi ñu dugg, bu ko defee embouteillage bi bañ a am. Embouteillage boobu nag moo indi problème bi nii quoi.
Ñenn ñi yore carte abonnement am nakar loolu. Milo bokk ci ñoom, jàpp ni borom carte yi waruñu rang benn yoon, ba tax muy sàkk ñu wut ay pexe, lu ko mooy mbooloo mi mën na fippu.
Munoo woor toog si naaj bi tàng, ñu lay taxawloo naan TER bi mooy dem bee mooy dem ba yenn heure yi da ngay am naqaru xol. Waaw, ba pare mënoo abonné, pare nekkaat di topp ay rang boo xam ne xamoo kañ lay arrêté. Franchement, lii moom nañ jéem a xool benn solution boo xam ne mooy mën a satisfaire client yi, wax dëgg Yàlla.
Am ñi jàpp ni solution bi nag du leneen lu dul topp anam gu ñu tërëree rang bi. Amadou Diop bot saagam ci mbagg bi, gis ni organisation bi jaar na yoon.
Lii c'est très normal, très satisfait de l'organisation. Li fi xew démb kenn mënu ko qualifier. Tey boo ñëwee ñu indil ñu ay barrières yooyu parce que suñu comportement moo ko wone. Donc bu fekkoon dañu mel ni ñu waroon mel, kon comportement bi du gars yi du ñu tegal ay barrières ak yooyu, dañuy ñëw rek dugg si.
Ay buuxante yu metti amoon talaata ci ngoon ci gaar bu TER bu Ndakaaru, dem sax ba jur ay yàqu-yàqu ci bunt bi.
Moustapha Diakité, ñu koy jaajëfal. Waxtaanee Assemblée nationale ak mbébét gi jëm ci yokk limab député yi foofe, du ñàkk mu ami njeexiti ci wàllu koppar ñeel budget bu Sénégal, waral ñenn ci député foofe di ko ñaawlu ndax jamonoy crise ci wàllu wér-gu-yaram, crise ci wàllu xare ba ca Ukraine. 12e législature bi, ñoom dañoo jàpp ne daal li nga xamante ni mooy ak càmbar faw mu am laata doxalin wu ni mel. Am na ca ñu gis ne sax xëy na bu fekkoon ni munta ñàkk yokk gi ngir daal di sëkk kàmb gi, manees na dem ba dindi lu jëm ci député yi farek diaspora bi. Ay xalaat la ci ñenn ci ñoom Assemblée nationale. Amadou Sabax Ba.
Lu ëpp 800 million ci suñuy koppar ci diirug 5 at. Loolee mooy xayma bi nga xam ne Cheikh Oumar Sy, nekkoon député ci 12e législature bi, def na ko ci li nga xam ne moo soxal yokkum député ci Assemblée nationale. Mu jàpp ne loolee am nay njeexital yoo xam ne dina ko am.
Député yi ñëpp xam nañu seen salaire c'est 1 million 300. Donc boo yokkee juróom ñaari député, da nga yóbbu seen payoor ak seen i oto yi nga war a jënd ak carburant bi ngeen war a jox ak indemnité 150 bi nga leen di jox seen i kër, dina la yóbbu ba 838 millions ci 5 at, presque 120 millions la. Donc il faut nga am foo ko jëlee. Ñoom nee nañu du laal budget bi, dinañ am nuñ koy dinañ ko mën a fay ci biir budget Assemblée nationale. Loolu nag dina ma xaw a jaaxal.
Thierno Bocoum di wax ne askan wi ñoom ñoo fas yéene yëg lu ni mel, rawatina ci wàllum koom.
Dafay gën a yokk alal bi boo xamante ne au lieu ñu jëmale ko fi ñu ko soxla, mais dañ koy jëmale fi ñoo xamante ne amuñu, wane wuñu en tout cas njëriñ bu ñu am pour la plupart pour askan bi.
Ancien député bi di wéy di ñaawlu xalaat bi, maanaam yokk député yi ci Assemblée nationale ci jamono joo xam ne ñu ngi dund crise économique.
Budget lu population yi moom la ak source bi fu mën si jógee. Soo si bëggee seex jëmale ko si ay yokku député yoo xam ne boobu ba léegi prouvé wuñu que ne ñoom seen yokku day yokku démocratie Sénégal wala seen yokku day gën a tax population yi seen i bëgg-bëgg ñu gën ci taxaw. Au contraire, donc gisuma benn luy war a mën a tax ñuy mën a jël lu mel noonu comme décision di ko def.
Cheikh Oumar Sy la mu wax mooy ñu xayma liggéeyu député yi bokk ci 13e législature bi.
Député bu nekk war nañu am benn fiche technique am pour xool ci 5 ans yi lan la def, lan la demal askan wi ci doléance yi mu porté au niveau.
Geneen député bu bokk ci 12e législature nee na faw ñu supprimer 15 député yu diaspora yi ngir mën a yaxanal budget bi. Mu cay teg ne ñu créer li nga xam ne mooy Conseil supérieur des Sénégalais de l'extérieur, teg ci ñu installé ay antennes yoo xam ne day jokkalante diggante nguur gi ak sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dal di ko door rek wàllu football ak quart de finale aller Ligue des champions. Ni ki démb la ñu ko daal di jeexal pàcc bu njëkk gi dimanche aller yi. Démb nag Real Madrid moom mujj naa am ndam 3 bal ci 1 ca Londres ci déplacement bu mu doon amal ci digganteem ak Chelsea bu Edouard Mendy. Kii di Karim Benzema nag di doomu France nekk ci Real Madrid, moom moo jot a dugal ñetti but yëpp, daal di kon bokk dugg ci taarixu li nga xamante ne daal moo di Ligue des champions, ndax moom lu toll 11 but la daal di dugal ci li nga xamante ni daal moo di yile jongante ren gi, daal di sax tolloo ki nga xamante ni moo di Just Fontaine, wala sax dépassé na ko. Just Fontaine moom itam doonoon doomi France, jot naa dugal lu tollook 10 but ci jamono bu ñu doon amal Ligue des champions en ancienne version bi ci atum 1958 jàpp atum 1959. Ni ki démb yi tamit Villarreal moom mujj naa am ndam ca dëkkam diggam ak ñii di waa Bayern Munich 1 bal ci dara. Jàppale nag ñaari maanaam jongante yoogule ñaari doomu Sénégal yi ca nekk, kii di Boulaye Dia nekk ca Villarreal ak Bayern Munich ka fa nekk moo di Bouna Sarr. Ñoom ñaar ñëpp jotuñoo football ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni moom la ñu daal di amee. Waaye jàppale lu ci mënti am rek, ñaari kii di quart de finale yooyu moo jot a lim. Match retour bi nañ ko daal di amal 12 fan jàpp 13 fan ba tey ci weeru avril ngir mën a xam ñan ñoo njëkk a qualifié ci li nga xamante ni daal moom moo di demi-finale Ligue des champions. Basketball Africa League foofu tamit jàppale ni yëf yi léegi mu daal di door ca Égypte nag lañ koy daal di amal ca Caire. Jàppale ni nag yëf yi nañ ko daal di door 9 fan ci weer wi ba jàpp 19 fan ba tey ci weeru avril bi. Sénégal nag moom club ba ko teewaloon ci lay jongante moo di Dakar Université Club, waaye ñoom dañoo mujj toog gannaaw fenêtre bi nga xam dañu ko doon amal fii nii ci Ndakaaru. Waaye dana am geneen doomu Sénégal mi nga xamante ne dañ ci daal di yëngu ci googule compétition, di Khadim Rasoul Mboup. Moom nag waa Zamalek bu Égypte ñoom ñoo ko daal di drafté, maanaam ñoom ñoo ko daal di jël, moom mi nga xamante ni mi ngi fii ca NBA Academy ca Saly. Moom nag am na ay kàddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko dénk ko kii di Mor Bassine Niang, moom mi nga xamante ni moo di journaliste nekk foofu la ci quotidien Record, nekk itam ca Caire.
Ah, ni ma sélectionné Zamalek nag, benn cérémonie moo amoon suñu centre NBA Academy, benn cérémonie de draft lañ organisé woon foofu noonu. Man ba ñuy def sax nekk ma fi woon, maa ngi woon voyage. Après si lañ laa gis résultat yi génn draft yi, si laa gis ñu drafté ma Zamalek. Tournoi bi ma bokk nag, maa ngi ci am contentement bu rëy parce que lii chance nga nekk xale, gars yi sélectionné la si tournoi bu mag bi nga war a ñëw jouer ak ay joueurs de haut niveau. Di nga si gagné expérience bu bëri, surtout ak équipe bi ma nar a jouer muy Zamalek. Ñoom ñoo nekkoon champion à titre bu daaw. Tournoi bi ma bokk nag, maa ngi ci am contentement bu rëy parce que lii chance nga nekk xale, gars yi sélectionné la si tournoi bu mag bi nga war a ñëw jouer ak ay joueurs de haut niveau. Di nga si gagné expérience bu bëri, surtout ak équipe bi ma nar a jouer muy Zamalek. Ñoom ñoo nekkoon champion à titre bu daaw. Pression moom dina am si stade bi parce que Zamalek équipe bu mag la, ba pare à domicile lay jouer, donc supporter yëpp dañuy màbbu ñëw seetaan si match bi. Ba pare comme que man c'est la première fois muy jouer comme genre match yi nii, match de haut niveau yi, stade bi ak affaire yi ak ambiance bi, dina nekk une belle expérience quoi, dina neex trop sax.
Jàppale ni googule tournoi nga xamante ñu koy amal foofule ca Caire 9 fan jàpp 19 fan ba tey ci weeru avril bi. Ñeent ñi nga xam ñoom ñoo ca daal di jiitu danañu daal di bokk ci beneen jongante bi nga xamante ni ñu ko tuddee Conférence Sahara, nar ko amal ca Rwanda. Waaye jàppale ni jamono gi équipe yi nga xam ñoom ñoo qualifié gum moo di rek bu Rwanda, US Monastir bu Tunisie, AS Salé bu Maroc ak itam SLAC bu Guinée. Duc nag ñoom ñoo teewaloon Sénégal ci kooku la jongante, waaye dañoo mujj toog. Duc sax nekk ci tiis gannaaw génnum àdduna seen meneur di doomu Côte d'Ivoire bi di Abraham Sié, moom mi nga xam te ne démb la daal di dëddu àdduna foofule ca Abidjan gannaaw bu mu fa doon demee ngir daal di faju. Ñi nga xam te nag ñoo di équipe bi mu nekkoon fii nii ci Duc, ñu ngi koy kon bokk ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Kii di Fatimata Li sax am na waxtaan nga xam te ne seq na ko ak yenn si dirigeant yu Dakar Université Club.
Feebar bi sonaloon ko lool, moom meneur bi amoon 22 at, dafa mujjee woon dellu réewam Côte d'Ivoire. Foofee sax la mujjee ñàkk bakkanam alarba bi. Wopp boobee perturbé woon tàmbaleb saison wam ak Dakar Université Club, sunu sukkandikoo ci directeur technique am Maguette Diop.
Bi mu ñëwee daal ba commencé entraîner daal, ci jamono yooyu doon na jàmbat ay ndigg yu metti. Yóbbu nañ ko, ñu defa consultation, xool ndigg li, di ko faj ak yooyu yëpp def nañ, taxawoon nañ ko ci loolu. Ba nga xam ne sax ginnaaw bi sax moo loolu taxoon na ba ñu sélectionné ko sax mu bokk ci 12 yi yii demoon ci bal bi. Mais bu ne ci bal bi tamit feebar ndigg li yëngalaat ko, moo tax bal bi gis bi mu demee après yëngalaat ko sax joué wul. Ci noonu la ko mbokk yi ni ko daal comme Feebar daal di daal ñoom li leen gënaloon daal ñu jox leen ko mu ñëw Côte d'Ivoire, ñoom ñu xool.
Ñëw Ndakaaru ci saison bi, Abraham Sié jotoon na jouer quelques matchs, waaye itamit jotoon na intégré. Ki ko xamle di Maguette Diop.
Dañ ko jëloon parce que dañoo yaakaar ni mën na indil dara ci suñu secteur u meneur. Xale la boo xam ne doon na jouer Côte d'Ivoire te ñu waxoon ni xale bu am taxawaay la. Effectivement ne bi ñu ko jëlee ba ñëw tamit wane na ko tout de suite. Bi mu ñëwee dafa wane ni moom xarañam, bëgg li muy def. Li mu doon xale yëpp dafa ñëw bokk ci équipe bi, bokk ak waa Duc, commencé jouer sax suñu match yu njëkk yi joué na ko sax. Loolu tax na sax ñu sélectionné ko woon mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon jouer bal bi.
Nekkoon joueur ci Abidjan Basket Club, Abraham Sié bokkoon ci groupe bu Côte d'Ivoire ci Coupe du monde bu basket bu atum 2019.
Ok, kon mbokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, di jaale waat Duc yëpp. Di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf.
Culture bi la ñuy egg seeg mbokk yi, chronique culture ak soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm. Kees ak séeréer yi, histoire bu yàgg la. Loole la Jacques Pouy di bindikat bi xamle ci benn téere. Moom nag dikkaat na sax ci tur wañ daan woowee Cees kaay bu njëkk ba. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Cees ak séeréer yi delluwaat cosaan, loolee la ñu fësal ci ab livre boo xamante ni kii di Jacques Pouy, nekk traditionnaliste di gëstu ak bind, nee na livre bi de ndawi séeréer noon yi ak saaf yi mën nañ cee sukkandiku ngir xam seen cosaan ak taxawaay bi maam yi taxawoon.
Waaw, li ñu ci mën a jàpp ci téere bi ma bind nii mooy mu nekk loo xam ne lii Jacques Pouy moo ko def, mais Yàlla ci ànd ak Ceesuwaay yu bare ak doomu sénégalais yu bare, parce que bu ngeen gisee ci biir livre bi am na ay tur yuñ ci def, ay turu kilifa. Bu dee ci aspect côté tradition bi, lépp lu ma ci bind ci biir noonu la demee woon. Waaw, du lu ñu inventé, dégg nga. Noonu bi, c'est-à-dire ci qualificatif yi rek laa mën a sukkandiku ne bi ñuy tuddee ne ay noonu lañu, ñi ñuy tuddee noonu ñooñu ñoo doon jàmmarloog sunu maam yi à l'époque, di colon français yi ak yeneen olof yi ñu dëkkandool ci diggante Kajoor gi ak Bawol. Ñooñu daal ñoo indi noon bi. Noon bi nag pour ñun, ah, bu ñu tuddee noonu it nañu nangu pour ñu rus ci, duñ ci rus parce que ay nit a ñu ko tuddee, du Yàlla.
Livre bi sax dikkaat na ci lu gën a yaatu ci turu Cees gi fu mu jógee. Mu xamal na ne turu Cees mi ngi jóge ci garab bu ñuy wax njees. Garab gu mag la bu kilifa yi daan toog foofee la leen tubaab yi daan fekk. Ci kaw loolee sax lañu ko déformé, tudde ko Thiès.
Ah, li mu tekki benn garab la, espèce végétale, benn garab la boo xam ne bii ci jamono bi ay tubaab yi, bon, suñu maam yi fi nekkoon, am ñenn ñoo xam ne ñi benn kilifa gu ñu doxoon, góor gi Sàngan Fay.
Fan la ñu gisee garab gi?
Ci marché central fi mu ne.
Garab gi nu mu tudd?
Njees.
Njees.
Waaw, Njees.
Déformé tudde ko Thiès.
Transcription française bi, Njees.
François Bandione mi nga xamante ne linguiste la nag, nee na livre bi nag ndawu séeréer noonu yi nag war nañ koo liifantu bu baax a baax, ndax dina tax ñu xam seen cosaan te it dinañ mën a roofaloo bu baax ak askan wi.
Cheikh Anta Diop. Li ko dalee 8 avril jàpp 15 mai dina am ca musée de la femme Henriette Bathily ak place du souvenir africain ab exposition ak laboratoire collectif jëm ci harcèlement de rue ci Ndakaaru. Daañu amal tamit ab ndogu vernissage ak panel. Li moo nekkoon seen chronique culture, ba ëllëg ak jàmm.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom compagnie sucrière sénégalaise di Jean-Claude Mimran mi bënnooni bëtam doon jooy ak jéebaane jafe-jafe yu muy dund ci ndefarum suukar si ci Sénégal. Moom Mimran borom suukar si, waa UNACOIS jàppoo xëy nañu ko xorom lu saf-sàpp. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Waa UNACOIS jàppoo jàpp nañu ne Mimran ak dipa yi muy sàkk ñu dakkal ko, intérêt boppam a ko tax di wax. Ñu ne li mu bëgg bu sottee, moom Mimran moom rek kay importé ci réew mi. Ñu ne compagnie sucrière sénégalaise, kilifa yu réewum Sénégal yi deseelatuñu ko dara, li ñu ko may ci réew mi sax dafa ëpp. Léegi nag nañu xam ne Sénégal yi 1970 bokkul ak Sénégal yi tey. Nguur gi fi nekk dafa jëli responsabilité am. Waa UNACOIS jàppoo ne bu ñu libéralisé woon marché suukar bi, kon kilo suukar bi mën naa wàññeeku ci réew mi bay jar 100 bu manqué 20. Vice président bu UNACOIS jàppoo di Moustapha Lo mi ngi ba tey ci xët mu njëkku Libération ba di fa xamle ne Jean-Claude Mimran ku ko seetaan mu jël pépp jël péfét. Li mu bëgg mooy di importer suukar moom rek, di defar suukar moom rek, di distribuer suukar si moom rek. Lu jën njaaga Total rek mooy njaag. Journal L'Info nañu moom Total moom la ñu joxar bi baaramu tuuma ci ñàkkum gaz gi am ci réew mi. Ci yéenekaay bi Aliou Lo bu lobbu Maam Jaara di fa leeral ne gaz bi mi ngi ñëw normalement, stock yi doy nañu, amuñu benn problème ci sensé gaz yi. Dëgg gi mooy Total moo saboté marché bi te gaa ñi amuñu fulla ak matuk taxaw wax ko dëgg. Boubacar Seye bu UNAGAZ nañu ci xët mu njëkk journal L'Info état bi moo war a forcer Total, obligé ko mu jël ay xotti gazam dem sarse ji ko. Journal La Tribune nañu gaz bu ñàkk bi ngeen yëg, waaye ko waxit ba am gaz ndawal goo ciy teg togg ko moo la nar a ne njëgu ndawal gaa ngi yokki dem. Yàpp xar wi kilo bi mi Ngi léegi ci 1000 bu manqué téeméer. Yàpp nag wi kilo bi 3800 lay jar. Direct News nañu koorug ren gi kay ni mu tàmbalee ci réew mi mitti na. Consommateur yi ñoom ñëpp lof ndax njëgu dundu gu seer. Ceeb bi, suukar si, diw gi, ndawal gi yëpp a yokk. Gaz bi ko war a tàngal it kenn mënu ko am fenn. Journal Bés Bi Le Jour nañu ministre bi ñu dénk pétrole ak énergie di Sophie Gladima fëgg na ci taabal ji, wax ak distributeurs yi gaz yi lu ñu mën a dégg. Nee na leen nañu sàkk saafara ci situation gaz bi nu mu gën a gaawee ba askan wi mën di amaat gaz nañu ko daan amee. Am na leneen lu xew. Ubbi Le Quotidien. Aji Màkk ak ren gi bari na ñu ko nar a wute. Li tax journal bi nee nañu moo di waa Riyad dañoo wàññi bu baax a baax quota bi ñu doon maye. Woppi coronavirus ji fi jeexagul tàkk moo waral kilifa yu Arabie Saoudite yi jël dogalub wàññi quota bi ñu doon maye ngir bañ nit ñi di dajaloo ca Màkka. Wàññi nañu ci 30% ba ci 50%. Coow li nag, Le Quotidien nee nañu moo di fii ci Sénégal, muy Délégation générale au pèlerinage di voyagistes privés yi, kenn ci ñoom amagul lu leer ci aji Màkka gi. Ñu aji L'Observateur ajoog moom layo ba ñuy amal boobee ba léegi ca tribunal grande instance bu Ziguinchor, mu jëm ci la xewoon ci àll ba fa bayot ba. L'Observateur nee nañu kaso ngiru dund mooy bëgg-bëggu procureur bi jëm ci ñi ñu ci tudd. Réew mi Quotidien di ko dëggal, nee nañu perpétuité di kaso ngiru dund moom la parquet bi di sàkku ci ñi ñuy tuumaal ca la xewoon ca Boffa Bayotte. Yi xewoon démb ca ndajem conseil des ministres, la Sénégal am na lu mu ñu ci baaxe. Mi ngi ñuy xamal ne njiitu réew mi Macky Sall jox na gouvernement bi ay directive ngir ñu gën a taxawu jeunes yi. Laas jànge ci ne Macky Sall mi ngi charmer jeunesse bi. Le Témoin ne ko ngir njariñul boppam nag, Macky ma nga bu baax a baax ci programme yi muy teg ngir di Père Ndiaye, maanaam charmer jeunesse bi jamono ji, jamono jaxasoo wala àddunay bëgg a tukki. Yëral xët mu njëkk Source A. Benn militaire di ab commando de l'air bu bokk ci force spéciale yu sénégalais yi moo ànd ak beneen xaritu militaire am, ñu demoon cambriolé ji benn point transfert d'argent ca Nord Foire. L'Observateur nañu moom militaire bi def loolu, moom ak frère d'armes bi ko ci doon jàppale, démb ci lañ leen doon àtte ca tribunalum Dakar. Ab point Orange Money la ñu attaqué ji woon ca Nord Foire. Li ko ci dugal moo di dafa am doom, amul lu mu ko ngénte.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi RFM bokkoon na ci aw tiis ca Mbuur ak ñetti nappkat yu faatu ca waax yu jiwaalo, seen gaal a këpp ndax ngelaw lu mitti, ñu rëccee ca gaal ga xamle lu ni mel. Guddik talaata la jàpp àllarba démb ji. Toogaanu bu waa Alliance Gësëm di amal tey ji, ànd gësëm ci mbooleem gox yi Sénégal, syndicat lañ ci wàllu kër docteur, ci seen kaw troisième plan d'action. Dañuy ñaawlu ñu ne noppi gi nguur gi boole ci jàmbat yi nu ko yeggee moom état bu Sénégal. Foundiougne, ndaw yi taxaw ngir xeex ak mbëkk mi di tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, taxawal lañ ci association. Jamono yi ndaw yeneen ci Koungheul ñoom taxawal mouvement taxawu ndaw ñi ngir wàllum xëy jógal seen bopp. Ñu ne ca gis nañ ne yoon wi du leen lu may wàllu mbay mi, moo waral dinañu génne ñu ne 100 tonni njiwoom gerte ngir seeni membre, ngir jublu ci mbay moomee ñu jàpp ne foofu rek lañ mën a jëfandiku ngir ak yokkute. Bay dunde dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti ci penco geeg RFM, mbokk yi, di ci ànd ak Issa Oumar Bass, président Association pour la promotion des produits agricoles du Sénégal, waaye it Ousseynou Ndiaye mi comité interprofessionnel ci wàllu ceeb bi. Waxtaane ni nu ko waxee bay dundee gi, àddina ak na mu tëddee. Li gën a wóor mooy lu bari ci lu ñuy jëfandikoo di fi bàyyi ko, nees mën a def ba yegg ci lu ni mel mooy doon waxtaan wi ci kanam tuuti ci penco geeg RFM. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.